Amadou Ba moom nag ñëw na ci li nga xam ni moom mooy manipulation yi nga xam ni lenn ci Sénégalais yi ñoo ngi koy def, ñi nga xam ne ay chroniqueur lañ ci projet bii di projet Pastef ak ni ñuy tuddee seeni mbir. Ñu dem déglu ju Amadou Ba, leeral yi mu indi ci amnistie. Waaw, dafa am kon ngóor soo xam ni wax na ci wàllum amnistie bi, nee na Pastef dañoo bëgg jël li nga xam ne nag mooy seeni militant, ragg leen ba ñu set, teg ne daal jël force de l'ordre yi taqal leen ci biir loi bi.
Tey dama bëgg ñu wax xam seen Sénégalais yi. Loi bi nga xamante ni ne Amadou Ba moo ko indi, muy qui est une loi suicidaire.
Ah bon, suicidaire.
Bu créer une instabilité dans ce pays. Moo bëgg Sénégalais yi ngeen déglu bu baax li ñuy wax tey. Bii mooy raw gassa gassa bi ñu doon def mu causer autant de dégâts dans ce pays. Nee na loi bii Amadou Ba wax, bu ñu ko xësee ba voté, képp ko xamante ni ne rey nga nit, nga ne dama doon politique, kenn du la topp. Mooy loi bi.
Ah oui.
Waaw, loolu mooy loi bi.
Oui, mais loolu c'est grave, hein.
Waaw, loolu mooy loi bi. Léegi ñu ne kër gële di këru Matar Ba, ñun ñoo ko taal. Lu tax ngeen taal ko? Dañ doon politique. Yow kenn du la topp, da ngay ñibbi. Waaw, loolu la, loolu mooy loi bi. Nga ñëw ci loi bi, nga ne man mii maa doon jël xaalis di ko jox xale yi pour ñu menacer nit ñi, di agresser nit ñi, di toj kër yi, di toj oto yi. Ñu oo xale yi, yéen léegi la moo taxoon ngeen def ko? Ngeen ne dañ doon politique. Ñëw la yow ñibbil. Loolu mooy loi bi. Nga jàkkaarloo gendarme.
Na ko yow politique yow.
Xool ko.
Waaw.
Jël mool.
Waaw, dóor ci bopp.
Dóor ci bopp bi. Mu tëdd, ñu convoqué la. Ne la yow lii lan moo taxoon nga def ko? Ngay dama doon Lii mooy affaire bi.
Ah, quand même, il n'ose pas xanaa.
C'est-à-dire lépp li nit ñi def muy dégâts.
Quand même.
Nga rey, nga yàq oto jàmbur, nga taal këru jàmbur, taal oto jàmbur, ak loo mënti def de 2021 à 2024, bu ñu la laajee lan moo tax nga def ko, may leen dama doon politique, ñu ne la yow amul dara dara lu ngay toppee, demal ñibbi. Waaw, léegi ñan la ñuy topp?
C'est la grande question.
Mooy ñi nga xamante nii ne ñoo doon xeexal république bi. Ku ci wax ne du politique, ñu tëj la. Ñoom ñan lañ doon xeexal? Du les forces de l'ordre.
Ñoom moom mënuñu wax ne ñu doon politique ñoom. Waaw, mënuñu ko wax.
Xanaa ñu wax ne dañ doon politique.
Déedéet, duñ ko wax.
Ñu ne ñooñu rek, képp ku xamante ni ne jëf nga dara.
Mi ngi noonu Abdou Top, xam naa buy monté rek mu bàyyi ci xel génne yi ci mënta ñàkk ak yi mën a ñàkk. Tabarkalla tabarkalla, xam naa ne waa ji da bàyyi woon na yëlëb sànni, waaye xam naa koor gee ko jàpp. Am nañ
Dina beneen waa am nañu leen.
Xam naa raxas bee surtout.
Raxas bee des.
Mbiru Amadou Ba daal sawar na ci Top boo ko joxee élément Amadou Ba, xam na nag xamul lu mu jotee Top, waaye daal mi ngi noonu. Juste après kàddoom yi nga xam nag dañu jàpp ne manipulation bu méttee métti la, ñu dem déglu ji Amadou Ba mi nga xam ne député la ci Assemblée nationale, wax na ci loi boobu ak ay leeral.
Non, dag may may ma continuer. Xam nga damaa commencé ni la damay wax la légitime défense, mu dagg ma. Di nga ma may.
Ay événement mënul am ci réew mi. Comme li muy.
Gis nga li muy dagg nii, ñuy suivre la bëgg ñu empêcher leen ma comprendre li may wax.
Waaw, Amadou Ba, tey da nga ñëw daal di
Non, parce que damaa xam ni li ngay wax ni c'est grave. Yow yaa ngi utiliser ay termes yoo maîtriser wul, ay état de siège. Waa déglu ma, gis nga.
On avance. Vas-y Amadou.
Xaara, xaara, xaara ma wax la.
Man d'habitude je suis calme, mais lii da nga may bàyyi ma continuer, da nga may bàyyi ma wax force de l'ordre ak Du ma daaneel loo nit ñi dañ ma xam nga lu tax ma ñëw fii.
Daanelal, daanelal, daanelal. Mais Amadou nag foog nga daaneel.
Boo gisee bëgguma woon a ñëw ci chaîne buñ naan ñu dangay na complaisant dugg na fii. Dama bëgg bu ma jàkkaarloog yow nga opposer may argument. Dama ni la déglul ma 2 minutes. Les règles ñi faatu, le devoir de vérité. Nee naa la tant que enquête amul, investigation amul, la loi d'amnistie est nulle et non avenue. Force de l'ordre yi, bu dee 80 morts dafa am, il faut ñu xam ndax nervis yi ñoo leen rey wala déet. Donc sont exclus. Foog ñu enquête.
Avec toi.
Et du côté de la population, gisoon nañu aussi ñu yoroon ay armes.
Nervis yi ak armes yi ñu yor, ñu gis leen numéro 9 bi, Antoine Diome génn wax ni waa Pastef la. 2 minutes après, RFI, France 24, addina bi yëpp ni ko waxoo dëgg, ndax gis nañ leen ak les forces de l'ordre. Il faut ñu xam ku leen fi indi, ku leen financé, ñooy kan ak ku leen jox ordre, seen commanditaire. Lii mënoo ko rëcc. Xam nga lu tax? Parce que obligation wu Sénégal la d'investiguer. Benn, les cas de torture yi am, il faut ñu xam ndax Sénégal les prisons, dans nos commissariats, on torture, oui ou non. Bu ñu ko xamee, c'est pour que ça ne se répète plus. Deuxième élément bi ma ko wax ci légitime défense, nee naa la buñ nee la da ngaa tirer kii, dañ naan la bi nga koy tirer Lu tax viser woo tànk, nga viser bopp wala nga dënn? Foofu ñu xam ko. Pourquoi? Du pour accabler ay forces de l'ordre, mais après buñ ci jógee ba xam lan moo ko indi, seen formation dañ ciy dugal le fait que France taal nañ ko gilet jaune yi te bal tàkk, te ñun yëngatu bu am 80 morts.
Pour renforcement.
Moo tax ma ni la, gis nga yi ma la wax nii, bu dee bisu Yaraax.
Termine pas.
Déglu ma, dañuy xool kan moo tax ma ni la infraction yi dafay dindi meurtre, assassinat, traitement inhumain ak barbarie. Dinañ xool kan moo ko def. Su dee ki ko def manifestant la woon, bien entendu mënta bénéficier wu ci loi d'amnistie, parce que bi mu amee, Pastef dafa génn condamné ko. C'est le seul cas de mars 2021 à 2024, malgré li am, musuñoo dégg parce que militant rey na homme politique, musul am. Te xam nañ seen i kër, dañu dajeek ñoom ci mbedd yi. En dehors des cas de crise spécifique, su jeexee jeex na. Xaaral ma ñëw, ma finir foofu. Donc moo tax ma ni ko liñ bëgg lañ leen dul may. Dañoo bëgg a xam pour que même bu dee ay manifestants, la prochaine fois am na ñu ne ah attention, mën nañoo xeex, mën nañoo taal ay pneu, waaye attention, ku dugg ci bus dugal fa luy faat du la couvrir mukk, parce que diglewuñu ko. Moo tax ma ni la lii, les nervis ñi def acte de torture, les assassinats, les 80 morts, foog ñu xam bal yi leen rey kan la, biñ leen rey yan condition la, ñan ñoo joxe ordre yi.
joxe ordre,
Moo tax loi d'amnistie bi ni le policier qui a tiré 100 lacrymogènes yoonam nekk, le manifestant qui a brûlé 100 000 pneus yoonam nekk. Mais cinq cas yii, meurtre, quel que soit ku rey, muy manifestant, muy force de l'ordre, muy nervi, muy beneen camp bi ñu def acte de torture, muy manifestant comme muy kooku, muy acte dégradant et inhumain, acte de torture ak disparition forcée, juróom yi ku ko def.
Waaw, léegi Amadou.
Amnistie du la laal.
Amadou.
Léegi est-ce que leer na?
Amadou, waaw, leer na nañ Amadou.
Léegi nag bu dee régime bi dafa ni.
Amadou.
Wuy ma, bu dee régime bi dafa ni daf koo koon. Waa déglu ma.
Pare nga.
Mi ngi noonu, jigéen ñi seen wax ji bari na lool te sakkan. Xam naa ni Amadou Ba moom démb daj na lu tàmburu daju ca taal ba, ndax xam daf mel ni ñàkk a dégloo amoon na ca seen biir. Assane, kon ginnaaw loi bi li nga xam ne moom lañ leen njëkk a tegal, waa ji am na manipulation bu indi pour wax ni daal gaa ñi seen i ñi nga xam ne mooy militant lañ bëgg a ragg ba mu set. Mais daf mel ni Amadou Ba moom li mu wax mooy lu ci waaye def wala nga laala ci taq ci fekk yaa ko def, amul militant, amul force de l'ordre.
Waaw, am na solo son yi bu gaa yi manipulé wuñ de.
Ay ca
Ñoom leer askan maam liñ xam lañ wax, ñoom seen xam-xam fa mu toll ak seen gis-gis fa mu toll rek, foofa lañ waxee. Bu fekkee nag liñ wax kiiwut rek, seenu ñàkk xam-xam la wala seenu ñàkk gis-gis bu sori. Ndax nit ki léeg-léeg nga toog di ko xool muy wax di insérer boppam, fekk na li muy wax ak li am comme penkook soow. Kooku nag wax dëgg Yàlla boo si concentré woo rek da ngay réer. Mais bu fekkee ne li ñuy wax si xam-xam lañ ko teg moom amul ba problème. Léegi nag si Amadou Ba boo si ñëwee, Amadou Ba warut di yem si benn émission. Affaire bi jar na sax mu def ko texte jox ko nit ñi ñëpp ñuy dem si plateau yi di ko leeral. Ndax day mbir mu doy waar moo xamante ni mi ngi si penc mi, te it mbir mu xaw a nu mu tuddati, ndax boo dee xool si weru ñenn ñi xaw a far fenn fi, ñoom dañoo bëgg a jël takk der yi enfoncé leen, tuumaal leen mbir mi.
Waaw.
Te it ñii nga xamante ñoo fi nekk, ñoom it ñoom bu dee takk der yi am nañu lu leen ëmb takk der yi.
Am nañu ëmb maanaam.
Waaw, ndax boo demee bañ jox la fital rek war ngaa mën a yor fital, boo demee bañ jox la grenade war ngaa mën a yor grenade. Mais buñ la dee boo dee buñ fekkee ñi ngi war a ñëw si sa kaw, nan nga war a mën a def ba duñ egg si sa kaw, yooyu am nañ si kii. Mais nag dafa am ñoo xam ne dañoo nekkoon seen biir, ñu tudd leen ay nervi, ñu yor ay yet di dóor nit ñi ngay gis. Ñii di yor di cippeelu si ay biiri nit, nit ku ñu diri nii muy yuuxu am ko di cippeelu si biiram. Ñi yor ay oto di aw si kaw yi nit. Am biis boo xamante ni dafa tàkk, ñu ne am na ñu si dee, ñu ne anañu, ñu ne tàkk nañ, ñu ne ana desitu ne yooyu, ñu ne def nañ dóom. Gisoo yàq, gisoo dara, gisoo dëj, gisoo ku bandaasu nit lakk la bokkoon. Am ñuñ ci jàppoon yóbbu leen, dangay gis ku génn ñu ne ko yow luñ la wax, ñu ne man dossier ñu ngi ma boole woon ci dossier kii bi Yaraax ba mu ngi amoon Yaraax, nga jàpp kenn Wakaam ni ko yow bokk nga ci dossier bi.
Déggal.
Fexe ba am ay nit léegi yóbbu.
Waaw.
Loolu nag bu amee ci pénc mi war nañoo mën a xool lan moo waraloon lii ak niñ ko doon defee, lu tax ñu ko doon defee noona.
Même ci biir kaso bi sax am na ci waa joo xam ne bi mu génnee, nee na dañ ñu ko yow ci dossier bis bi lañ la lakk, lañ la jàppee. Mun leen man am naa fi 3 fan.
Am naa fi 3 fan, gis nga mooy kon li ma la wax noonu.
Te fekk problème bu bis bi kii en l'instant la ñu boole ko ca foog jàpp nañ ko 3 fan.
Voilà, ba pare ñu jekki-jekki ni leen génn leen, defu leen dara.
Waaw.
Kon nag dossier du man moom yëpp yëpp mett na, mais dossier bis bi ginnaaw dañ ne ñaari nit dee nañ ci tàkk ba jeex tàkk ba defu dóom. Wax dëgg Yàlla booboot ginnaaw ña ko waxoon ñi ngi fi. Discours ba la ñu indi rek teg.
Ñu seeni mbokk après réagir nañ. Xam nga dëj bu amee Exemple tey ku mel ni Mbène, maa ngi koy nuyu, ku soboon la ci wàll yooyu, lu ma xew day yóbbu caméra am.
Da nga daa mbokk.
Mais dafa mel ni boobu man gisuma après ñu fa dem.
Mais am nañ télé yu ñëwoon, mais dañ leen wax taxaw leen na le.
Non, pour ca dëj ba laa wax.
Non, dëj daa gisee dëj lu lakk ba doon dóom da nga xam ñu mu doon.
Loolu la Antoine wax.
Ah.
Antoine loolu la wax.
Waaw.
Créé woon nañ ab chauffeur de, chauffeur bi kay war naa mën a xam.
Chauffeur ba est-ce que génn sa woon?
Déet, chauffeur bi lu tax dara jotu ko moom?
En tout cas daal dana leer moom, lii daal lu war a leer la. Ginnaaw chauffeur baa ngi fi defoon na discours. Am na ñu ma gisoon ñu tàllal leen micro, ñoom ñu def fa discours. Ministre ba dem na fekke ko, def fa discours. Nañ leen tegalaat seeni discours, ñu leeral wax ñaari nit ñooñu ñan lañ. Ñu leeral ko ndax foofa normalement bu fekkoon ni foofa ñaari nit dee nañ fa tàkk ba jeex, war nañ ko mën a defar ab kii boo xamante ni saaru bàmmeel lay doon, nga xamante ni doon tuuti nit ñi di aw. Te ba léegi amut, dañoo toppale bagage yi rek, oto yee tàmbalee dawaat.
Yow da nga koo gëmul daal.
Ah, loolu lu ma koy gëmee.
Bis bi li nga koy estati bari na moom.
Mu bàyyi giñ naa ko estati jamono yooyu rek la woon, ñu naan café Touba gi joxe hélas.
Macha Allah, jërëjëf Assane. Ah, ki naan El Assane Bal caaxaani, Assane de caaxaanul, Assane di wax gis-gisam, waaye li ngay wax ay caaxaan la.
Non, moom mooy caaxaan moom kay mën naa naan ndox moom ñuy commentaire ñëpp.
Pourtant Njaay la sant de.
Waaw, ko li nga wax ci njaayeen yi moom.
Dëgg la, tee ngaa génn sama diggante Njaay.
Ah, Njaay la sant kat moom kay wari na moom ba ñuy commentaire am ñu si wari waale.
Baye Fall bu sant Njaay gis nga ko?
Ah, bari na moom. Non, gisuma ko de.
Gisoo ndax xeex ak waa ji rek.
Waaw.
Alaaji, ngóor si nga njëkk a dégg de, boo ko déglee da nga naan ci ban réew lay wax. Te dafa mel ni itamit faaw xam naa bu ñu àggee ci dernier sujet bi loolu dina ci ñëwaat, muy wax lu la neex te amul benn tegandaay wala suñ la ko laajee doo amal preuve. War nañ cee ñëw mii boo leen déggee daal da ngay jàpp ni lii ñu wax mooy dëgg, waaye boo déggee Amadou Ba mi nga xam ne moom député la te ñoom la yëf yi concerné, leeral na affaire yi nan la demee.
Waaw, xam nga Omar Faye de, kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati, non seulement li ci doy waar mooy ñi nekkoon ci plateau bi kenn contredire ko wax ji, maanaam ñoom ñëpp dañoo mel ni ku yéemu.
Niveau yee yéeg.
Mais te sax posé wuñ ko question lii muy wax fan la ko jëlee.
Waaw.
Moom mi nga xam ne mi ngi leen di ne moo leen di expliquer. Te moom nag daf ne déglu leen sénégalais yi parce que li ma leen di wax dafa am solo. Te bi mu waxee ba pare, yow boo toogee ba pare da ngay yëg ni mag mu toog di wax lu ko neex la rek. Di diaboliser, mais nag loolu moom du bett nit ñi tamit ci nit ki, ci ay doxalinam ci penc mi. Parce que dafa am pratique yoo xamante ni bi mënatu la dox ci penc mi. Te bu fekkonte ni ci yooyu nga doon doxalee say mbir, nga gis ni lii lu doy waar la, maanaam da ngay defe ni mën nga tegaat yeneen jéego yoo xamante ni pour wan nit ñi ne mën ngaa manipuler. Wax ji laataan may déglu Amadou Ba man sax, wallaay démb laa bëggoon pour ñu indi ko, dama xam lu demee sama xel fàtte ko, je pense que sax aw parce que xaw ma am moom na ko ma ko envoyé. Bu ma ko déglee dama ne waaw, kii wax jii de lii nan la xel mënee nan la mënee dugg ci bopp nit ñi Li muy wax, parce que dafa am ñoom lu leen di baare saa yu ñu jógee ak seen manipulation yi, jub jubal jubbanti.
xalaat li li muy wax.
Maanaam ci domaine yëpp, jub jubal jubbanti. Loolu mooy li nga xam ne moom moo leen di baare. Nan la waa Pastef mënee ñëw ne ñi daan rey nit ñi, ah nga ne yow rey nga nit, ñu ne ki rey nit bu dee da doon manifester bokku ci. Loolu xeltu na Amadou Ba avant muy wax sax, mais maanaam mu dem di dugal lool.
Wax dëgg Yàlla, ñu ne ko bu dee waa Pastef ñoo ko def moom bokkuñ ci.
Bokkuñ ci.
Waaw.
Waaye bu dee alkaati bi tiire bokk na ci.
Moom te lu tax mu bàyyi fi li ngóor si waxoon ki ñu dénk jeunesse Pape Malick
Li lay wan ne la ñu seen ñàkk a xam, dégg nga bi Amadou Ba di expliquer. Amadou Ba ñu ñëw na expliquer li explication bu leer. Gis nga explication bi ni mu leeree, parce que c'est très important li mu wax nii dafa leer. Toroxal wax Omar Faye ji. Ba mu ne tot toroxal na wax ji nga xam ne moom la wax. Gis nga wax ji ni mu leeree. Moo tax bi may mun a di wallax wallax di expliquer, mu ne ko may ma ma wax, parce que ni mu doon def noonu, c'est pas bien. Da ngay déglu nit ki mu expliquer la, parce que dafa am lu sensible te moom lañu ko jëmale, maanaam dañ ko koo tuumaal ne Amadou Ba moo dugal lii. Loi bi lii moo ci ne. Nee na la policier bi nga xamante ni bii, maanaam ki tiire bal mu jëm ci nit, ay question day am ci tiire boobu. Lu tax nga tiire bal bi mu dem ci fi bopp bi, pas mu dem ci tànk yi? Lu tax visé woo fii? Lu tax visé woo? Parce que loolu lépp lu ñu leen di jàngal. Parce que alkaati bu ñu formé muy def maintien de l'ordre et cetera, di def yenn yeeg yooyu, di teg yëf yi ci yoon, maanaam dañ koy former ci yenn yi pour nu mu mën a calmer kii, éviter rey.
Oui.
Daf ko war a éviter.
Waaw, nit ki mën nga koo kii doo ko rey.
ba muy Sës. Am na nag peut-être fu enquête di toll mu gis ni lii mënutoon a ñàkk wa ilaa lii kii, mais loolu enquête moo koy wane. Comprendre nga? Lu tax tiire woo fii, lu tax defoo lii? Ñii ñu wax ne dañoo rey nit, ku leen wax ne leen ñëpp alkaati yi ñoo leen rey, dañoo gis ñeneen ñu raxoon ci seen biir.
Waaw, dëgg la.
Ba Assane naan dañoo takk ay kii yu kenn gis.
Waaw, dëgg la. Gis nañ koo xam ne sax ni muy téye pistolet bi da ngay xam ne mënu ko, da ngay xam ne mënu ko.
Ñooñu ñan ñoo leen yebal? Ñooñu duñ lijjanti seeni mbir.
Borom tiset boobu.
Ah, ñoom ñu taxaw fii, police taxaw wan ñu neñu police ñoom ñoo njëkk a yoole gaay yi. Daan ne gis nga ñii, police ñoom teel nañoo wane ne waxoon naa leen fii ne leen police ne wane na ñii ñoom bokkuñu ci ñoom, xamuñu ku leen fi indi, waaye daal ñoom duñ ci ñoom.
Mais ñi ngi woon seen wet.
Waaw, waaye wane waaye dee nañ biñ ñëwee di def seen kii ba dañoo wane ni ñii duñ ci ñun.
Waaw, mais xam nga waaw.
Naan gis nga ko kii ni muy tiire sax ko gis xam ne mënut a tiire.
Non, loolu Bi France 24 defee seen reportage bi lañ doog a def conférence de presse. Télé yi fii defe naa dañ télé bu ko teg ñu convoqué la.
Déedéet, ñoom ñoo njëkk a def, ñoom biñ defee seen bos boobu ba pare.
Ah, ci la kii teg.
Après ci lay Comprendre, ñoom ñoo njëkk a def seen bos boobu, waaye biñ defee yoole nay gars yi wane ni ñii ñoom bokkuñu ci ñoom.
France, waaw.
Parce que daal ne gis nga kii, mais ñooñu ku leen yebal, ñooñu ñooy ñan?
Fu ñu jóge?
Fu ñu jóge? Ah, Amadou Ba lu mu la wax ne la ñi nga xamante ni bii tey buñ ñëwee am na manifestant boo xamante ni bii faat na nit, moom amnistie bi du ko couvrir.
Waaye wax na loolu.
Comprendre nga? Policier bi nga xam ne nag sànni na lacrymogène ba saay, kooku amnistie bi da ko, parce que lacrymogène la doon sànni, li mu doon sànni lu normal la.
Waaye
Manifestant bi doon taal ay pono yooyu, kooku da doon manifesté wu di taal ay pono.
Résistance.
Comprendre nga? Maanaam suñu yemoon ci loolu, problème du am.
Bakkan du kii.
Torture yi nga xamante ni bi torture nañ ñenn ñi, loolu jaaduwut, parce que loolu warul continuer di am.
Wallaay.
Loolu war nañ def ay enquête. Yii mooy yi nga xamante ni bii moom la bind ñu teg ko ci penc mi. Est-ce que comprendre nga?
Waaye.
Donc ñii nga xamante ni bi jóg nañ ngir manipuler, nañ xam ni ñoom li Serigne Cheikh mësa nettali, Serigne Cheikh nee na waa ji dafa jóge xama fan ne Yàllaa ko yónni. Serigne Cheikh ne ko boo demee nga ne Yàlla gëmuñu la.
Waaw. Dëgg dëgg de.
Comprendre da ko ne ko gëmuñu la.
Waaw, boo dee Nee la Yàlla ji la yónni gëmuñu.
Ñoom ñii bañ dalee manipuler ba dëgg ni war nañoo yëg ni askan wi gëmuñu leen.
Dëgg la.
C'est que seen problème ñoom njëkk ñoom ñoo yëgut ni kenn gëmu leen.
Mais duñ bàyyi de, loolu ma jaaxal. Duñ bàyyi, duñ
Mais duñu bàyyi, mais saa yu ñu xëyee dañuy toroxal seen bopp rek. C'est que lii, imaginer yenn façon yii ba noppi nga yor njaboot, yor ay jabar ak doom, ba noppi di comporté woo yenn comportement yii, jël lii def bëgg koo def métier. Nit day am dignité tuuti.
Waaw Alaaji, ana kan fi procureur doon wax naan xaw ma ku mën a jam la, jàpp nañ ko, mais biñ ko xoolee waa ji ku ay ci jam la.
Waa ji nu mu tuddati, fàtte naa ko.
Gars yi bindal leen ma ko ci commentaire.
Kii bu ñuy wax jabaloo xaw ma.
Waaw, nee na waa ji ku ay ci expert jam la, ku mën a diir la. Gars yi bindal leen ma ko kan la, ban procureur la. Mais Alaaji, réew mi lu ne am na fi. Nee na sa waay nag ndaanaan la biñ ko jàppee.
Ci Kii na ci Macky bi ñi ngi ko jàppee dëkk bu ñuy wax xaw ma kii. Moom jaar na ci lii, jaar na ci lële, après boo nekk rek kii ñi ngi ko tàppee jabala. Xam nga jabala ko jàppee, damaa xam ci dëkk ba.
Jabala la
Daa nuru jabalaa rek moo tax ma ne jabala. En tout cas nañ delloo si xel yi waay.
Loolu réew mi nag neexoon na de.
Ëpp na
Ci la waa ji gën daani Ousmane Sonko nag li ñu koy toppee lu garaaw la, lu garaaw a garaaw a garaaw la, ndax waa ji bi ñu ko jàppee, ah tabaarkàlla, gars yi da ngeen a fàtte, est-ce que du kii la ñuy wax Amadou Diouf?
Waaw.
Procureur Amadou Diouf la, yaa waaw, Amadou Diouf la.
Waaw.
Moo doon def kii boobu.
Jabala.
Waaw, jabala, waaw, waa ji mujj nañ ko am ne si daa mel de génn na de.
Waaw, waa ji gañ génn.
Ak ni muy mën a jamee lépp.
Ni mu mën a Waaw.
Bàyyi nañ ko.
Na moytu waa ji diir ko. Waa ji bu ko mën a jam la.
Waa ji mën a jam ba pare ñu xëy bàyyi ko. Non, niñ ko doon waxee comme waa ji day jouer film naan waa ji nag biñ ko xoolee dafa ci expert la ci wàllum jam, ku mën a diir la te dafa xereñ. Ñu xëy xëy bàyyiwaat ko ci biir askan wi. Bàyyi ngeen ko doy waar de. Mi ngi noonu, jërëjëf.